Bëgg Paris, bëgg Real, bëgg Barça, buñ ko defoon suñu réew mii.
Bëgg wallaay bëgg suñu
Football football bi buñ ko valoriser woon. Saa waay mën na dem de.
Ah, bien sûr.
Te moo ëpp njëriñ nag li nga xam ne mooy làmb jooju.
Loolu sax. Alors Daouda, ca ginnaaw loolu dañuy daal di dugg ci waxtaan bi, mais dafa am benn ponk bu ma bëggoon des benn taxaw seetlu, muy Alsane, bu ma juumulee ci tur bi, nekk chroniqueur fële nga xam ne nag moo di ca la Sen TV, ci wàllub wàññi li nga xam ne nag moo di salaire yi, comme ni ko Al Amine daal di annoncé nag barki démb. Dama dégg muy expliquer naan bu nu wàññee li nga xam ne nag moo di salaire yi, boo moytuwul fii ak 3 mois askan wi dinañ fekk li nga xam ne nag moo di nguur gi fële ca palais ba. Ñu si bëri jàpp ni kàddu yooyu appel à l'insurrection la, wala li mu wax dafa nekk loo xam ne lu ëpp la. Yow, ban analyse nga mën jàng ci kàddu gi nga xam ni le chroniqueur de la Sen TV yëkkati na ko?
Xam nga dafa yomb ci réew ñu nekk fa. Ci koñ bi da ngay seetlu ne dañu naan la dangay te ñu baal ma ci wax ji. Ñu baal ma ci wax ji, comme ku wérul ki dañ naan la, ki wérul ki dañ naan la ku wérul ki bu la dóoree wala bu la gaañee yaa perte. Boo demee ci kayitam, boo leen demee ay kayitam lu ca ne kayitu dof. Ñu baal ma ci wax ji, ci mot bi ma wax noonu. Ñu am ay nit ñu leen tuddee ci dëkk bi. Xaw ma ndax seetaan ngeen, man Yàlla daa def ne télé boobu moom li Yàlla xam dafa doy ci man. Ma dégg ay nit toog foofu, xaw ma grande gueule, xaw ma émission mbaxal, xaw ma nuñ ko mën a tuddee. Ma dégg fa benn waaye démb mu ne nguur gi nekk fii bu wàññee salaire wala yenn yi bu ca xefulee fii ak 3 mois, boo xefulee sénégalais yi dañ leen di jëli ji génne ji ca palais ba. Ab chroniqueur toog ci télé mooy Sen TV, xaw ma émission boobu ñu naan xaw ma kër nit ñi. Mooy émission, n'est-ce pas, noonu la tudd, kër nit ñi.
Grande gueule daa mel loolu koy.
Waaw, am na ñu naan kër nit ñi. Nga dégg am benn nit bu fa neen fii ak 3 mois boo xefulee, fii ak 3 mois boo xefulee, Jomaay ak Sonko, Jomaay war nañ ko mën a génnee ca palais ba. Keneen ka muy présenté la nekk ca émission ba soxna sax. Nga dégg ko moom mu naan la génnal foofu baaxul. Maanaam kii di présenté émission bi naam au moins moom sax moo ko gën a nite. Moo ngi naan ko génnal foofu baaxul. Si laa kooku li mu def appel à l'insurrection la. Kooku li mu wax démb mooy ci émission wu Sen TV. Grande Gueule.
Grande Gueule.
Xaw ma Alassane, xaw ma. Li mu wax mooy nañu dem génnee ji pa Jomaay ca kaso ba. Palais ba.
Ca palais ba.
Léegi nag ñaara am ci réew mi. Na ma leen koy waxee, nañu dem rek, nañu dem rek. Yéen a ngi toog di maslaaw ak ñoom. Benn waa ji génn na ne boo gisee nit ñi nga xam ne ñoo doon dem ba ak gaal boobu am ñu ca ñàkk seen bakken, ñu ne takk der yi lañ koromp woon. Ñu yóbbu ko ca yoon, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Seen patron toog fi moom it, ñu ne ko Jomaay moo nekk fi dee liggéey, mu ne dites à votre supérieur que Bougane sera ca Bakel. Moom it mu bañoon ànd ak li nga xam ne takk der yi moom lañ ko wax, ñu yóbbu ko ca yoon, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Ñu yor seen torsion journal di ca bind du n'importe quoi, ñu toog di fa sosal ay nit. Léegi nag appel à l'insurrection moo leen dese. Léegi nag état bi mooy xool, ah. Moom rek ay xool, moom mooy xool lan la bëgg. Bu nekkee dafa nekk état bu faible, garaawul. Jour bu ñu demee génnee leen pale, ñoom ñoo xam ne ñoom ñoo ko nangu. Mais cela si réew mu normal, état dafa war a fort. Ji nga tànk nguur gi amuñu caay-caayu bandi. Tànk réew mi anduñu fii liñ naan esprit dictature, mooy ngir ñu respectante, ngir ñu respecter les lois et les règles bu réew mii.
Parce que li mu wax ni moom apologie de la violence la.
Mais nañu dem génne Jomaay kay ca palais ba la wax. Maanaam ñoom ñoo ngi préparé, ah. Ji nga ni ñuy préparé wàllum ethnie, ni ñuy préparé nan la ñuy defee bay manifester. Ces mêmes personnes ñoo ngi ci réew mii. Ñaar la. Ji nga Sylla, dañoo war a weesu bay bayal bi ñu nekkee. Jomaay ak Sonko wala nguur gi, Ousmane Diagne ak beneen ministre bi, seen yooyu ñu nekk noonu, loolu yorul réew mi Sylla. Man damay wax fii bay jëpp pare, dangaa dégg ma ne la président bi dañ ko war a génnee foofu.
Mais kooku li mu def, c'est du n'importe quoi. Donc léegi état wu Sénégal dañuy toog seetaan. C'est ça qu'on appelle démocratie. Lii la ñuy woowee état de droit. Yow, moment bi ngay woote démocratie, état de droit, nit ñi ñoo ngi ci musiba. Turbine la mu xëyee tey, yi fi tappale la, du ma ko jël. Télé ba la ñuy wax du dëgg, ñoo ngi manipuler. Ñañ fa dajale li Yàlla xam doy na. Ñu weesu loolu yëpp yee yaay. Léegi nag lan moo leen dese? Mooy fii ak 3 mois ñoo ngi def ci xelu askan wi ne bu ñu wàññee salaire yi, Diomaye dañ ko war a génnee ca palais ba. Palais ba lañ koy fekki. Koy kay mooy appel à l'insurrection. Li Macky doon jàppee waa Pastef, kii moom la def. Si la ña dajaloo foofu, émission boobu boo koy seetaan da nga naan ñii fa la ñu jóge. Du ñu ay nit, ñu baal ma si wax ji, kër nit ñi la, mais du ñu ay nit, waxuñu waxu nit. Parfois bu ñu dajaloo xool ba ma gisee kay présenté kay wax, dama naan genre gi fan la ñu jóge, ndax ñi ma ne bii ban critère la si réew mi. Mais si la ñooñu, au delà si manipulation bi, au delà si ñàkk wax dëgg gi ñu nekkee, au delà si saaga askan wi, tey fan lañ ci mujjee dem? Mooy nee nañ dañu woote appel à l'insurrection. Léegi nguur gi ne yàgg taxaw ne démocratie la woote. Nguur gi ne non, moom dafay taxaw taxawaay boo xam ne njaaxaay nay respecté ak yelleefu nit. Waa d'accord, nañu continuer balaa ngeen di comprendre jour bu ñuy matal réew mi kenn waru koo gouverner ab opposant milliardaire. Réew mi waroo jël ab média ñu jël ko ab politicien moom ko. Lenn mooy objectif am mooy manipuler, wax lu dul dëgg. Waaye nag yee fitna la ñu nekkee ci réew mi. Yéen ñu jox leen nguur, askan wi xeex jaayante ba jox leen ko. Ngir état de droit am fi, ngir ku nekk respecté nit yi, ngir Sénégal mën a dem. Yéen bu leen sénégalais yéen ngeen laaj assemblée nationale ñu jox leen, ngeen laaj nguur gi ñu jox leen, ngeen ne ñu toog déglu leen ñu jox leen. Waaye léegi ñooñu xam léegi man sénégalais bi moo nekk ci opposition bi, moom la ñu saaga, moom la ñu menacé, moom la ñu dóor. Sénégalais bi moo ñëwaat au pouvoir, moom la ñu menacé, moom la ñuy saaga, moom la ñuy bëgg a dóor. Ka ñu fal moom la ñu bëgg ñu génne ko ca palais ba. Léegi est-ce que sénégalais bi moom deful waree fam? Les 54% def nañ seen wareef. Seen wareef mooy ngeen demander nguur mu metti loolu ñu jox leen. Seen wareef mooy ngeen demander assemblée nationale ñu def ñu jox leen. Ngeen demander ñu accompagner leen ñu def leen. Waaye ñooñu le minimum lañ la laaj. Le minimum lañ la laaj xam nga mooy lan? Mooy état de droit.
Yi Sénégal yi dama xaar.
Loolu la ñuy xaar. Sénégalais bi mën na xaar mu metti loolu ñu génn ci. Sénégalais bi mën na xaar ay réformes. Sénégalais bi mën na xaar, mais sénégalais bi xam nga lu mu mënul xaar? Ka ko doon saaga daaw continuer di ko saaga ba tey. Ka ko doon sosal ñu koy tëj moo continuer di ko sosal ba tey. Mais sénégalais bi dafa xeex 3 ans pour am loolu. Waaye askan wi xeex 3 ans pour amaat maanaam au moins nit bañati leen saaga. Ña nekkoon au pouvoir di leen saaga, ñoom ñoo nekkaat ci kujje gi di leen saaga ba tey. Léegi lan mooy problème bi? Est-ce que majeure partie ci sénégalais yi wàccoo ñoo ak Diomaye ak Sonko? Wàccoo nañu ak ñoom. Léegi lan moo des? Yow protéger nañ la, andi nañ la au pouvoir, laaj nga assemblée ñu jox la, défendre nañ la. Waaye ñooñu lenn lañ la demander, le minimum mooy bépp sénégalais nañu respectante. Am ñoo xam ne ñoo nekkoon au pouvoir respecté wuñu, ñooñu noo nekkaat ci kujje gi respecté wuñu. Kon kay da ngay jàpp ne ñañu jox ñoom ñoo nekk di bay baya. Te nag bu ñu bëggee nit ñi génn seeni mbir, ñoom maanaam ñi nekk au pouvoir nii, bu ñu bëggee nit ñi génn seeni mbir, ne état bi bañ a jël ay responsabilités, parce que nag mënoo xeex sa àdduna yëpp ñu la doon saaga di la sosal.
Ba nga ne bu ma amee nguur, kenn ku ne dinaa respectante, dinañu respectante. Nit ki am nguur taxul ne ba tey ñooñu dala doon saaga daaw, tey la ñu gën di la saaga. Et ces mêmes personnes, ñoom ñoo fi yoroon seeni torchon di bind naka su dul noonu. Ces mêmes personnes tey la ñu gën a mën a yor seeni torchon di bind naka su dul noonu. Ces mêmes personnes tey la ñu mën a toogaat si réew mi, benn pën a tàkk fee ñu ne dëkkum la mu tàkk na. Mais ñooñu ñoo mën a dajale ñëpp, amul kenn koo xam ne bëgg na réew mi, ñu toog seen benn émission tey dem bay woote appel à maanaam à l'insurrection. C'est quoi le problème? État bi moo faible wala état bi mooy woote démocratie? C'est ça qu'on appelle démocratie.
C'est trop en tout cas.
Trop de démocratie dafay rey démocratie. Si l'état du Sénégal bu nekkee bëgg nañ liggéey, bu nekkee ne réew mii bëgg nañ koo defar, sawaay foog ñu sévère, parce que sequñu ko ñu civilisé, parce que sequñu ko ñoo xam ne réew mi la ñu bëgg, parce que sequñu ko ñoo xam ne bëgg nañ askan wi gis seen bopp ci réew mi. Danga ko seq ak ñu jubul, danga ko seq ak ñu ñaaw làmmiñ, danga ko seq ak ñu mën a manipuler, danga ko seq ak ñoo xam ne ñoo sàcc alalu askan wi, mais danga ko seq ak ñoo xam ne ñoo rey askan wi. Waaye ñooñu bëgg nañ ci 5 at yi yow nga lajji. Maanaam bu ñu sañoon suba heure bu ñu xëyee jéyee di am, lu ñu wax ñu ne la gouvernement bi.
Mooy seen souhait.
Souhait dañ naan le malheur des uns fait le bonheur des autres. Le malheur des Sénégalais fait le bonheur de Bougane Gueye Dany. Accident nga dem, ay nit dugg ci gaal bi nga dem, ñu dee nga dem. Foo ko gis mu sol dàllam dem, jàppal ne jéyee moo am. Bu demee du ca mës a andi soutien bi ñuy xaar, lam cay andi mooy da koy politiser. Naar bu ndaw lu mu wax lu ne ci bu mag ba la ko xamee. Journal ba la muy bind waxul dëgg. Télé ba la ca ne du ay waxuñu dëgg. Ña fa nekk di toog la ñuy def parfois majeure partie bi c'est du n'importe quoi. Léegi benn ministre communication dafi ne defal sa liggéey na mu waree. Ngay bayal ñenn ñi waruñoo jàll, bëgguñu réew mi.
Lii moom c'est trop.
Ennemi wu réew mi lañ. Nekkatuñu ennemi wu Diomaye ak Sonko ah.
Lii moom c'est trop.
Parce que bu Diomaye perte askan wi moo, bu lajjee askan wi moo lajji. Bu Sonko lajjee askan wi moo lajji. Mais nag pour Sonko bañ a lajj, pour Diomaye bañ a lajj, la ñu demandé askan wi jox nañ leen ko.
Léegi lii bu ci convocation amee, ñenn ñi commencé wax liberté de la presse wala liberté d'expression.
Li mooy liberté de la presse. Nañ dem jëli ji président bi génnee ko fii ak 3 mois. Loolu appel à l'insurrection. Lii ku ko defoon ci nguuru Macky Sall, waxuma la un mois, 2 mois de, un an lañ ba foofu. Nañu baax.
Vraiment doy na waar en tout cas.
Balaa ñuy comprendre ñuy toog ci nguur gi, balaa ñuy comprendre ñii yegg ci. Xam nga ñoo ngi dajaloo def seeni association, jël benn saagakat koo xam ne.
Doy na waar en tout cas.
Ay xam nga réew mi c'est malheureux. Da ngay gis Cour des comptes def rapport am ba pare, xeebuma benn métier. Maanaam ay waa ay ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc. Ay magistrat, ay nit dajaloo def seen rapport ba pare, ñu jël télé bi teg ko ñu on te parle de finance, de l'argent. On te parle de budget, de PIB. Xeebuma kenn, xeebuma benn métier. Ñu dem jëli ji ab benn tailleur teg ko, ab benn jaay, xeebuma benn métier, ñu jéggal ma. Non, Al Amin Lo mooy wax, Al Amin Lo ñu teg ko mu wax ba pare, ay magistrat ñoo xam ne ay rapport ñu def ko, loolu mooy seen métier, jàng lijaase yi ñu am. Maanaam ñooñu boo ne leen lan mooy seen compétence, mooy loolu la ñu xam. Fi ñu jàng ba fi ñu yegg si, loolu yépp mat. Ñu naan FMI réew moom yi déficit mën na ci am, réew moomu mën na am jafe-jafe. Nga gis nag si réew moom télé ñu teg fa benn tailleur, ñu baal ma si métier yi, métier yëpp, ñu def fa benn jaaykatu fëgg jaay, ñu fekk fa ñu teg fa kenn koo xam ne bale la doon fecc ay jamono, ak koo xam ne moo fi doon andi odoxy.
Bokkul ak ki daan fecc ba nekkoon ci assemblée wala bokkut ak kooku.
Mais mu dafa non, c'est malheureux. Te man bu ñu andi woon débat sax ma ne waaw, mais Al Amin Lo La mu am ca xam-xam, fa mu jàng ba fa mu toll, day def liggéeyam ba pare ñëw toog di expliquer. Tailleur bi nga xam ne amu ca sax diplôme mooy toog, ki doon organiser sabar mooy toog, ak jaaykatu bal ba fëgg jaay ba mooy toog. Respecté naa métier yooyu. Dafa am rek exemple bu may jël. Ñooñu la ñuy jël teg leen ci plateau. Ñu ne ñoom ñooy contredire wala ñooy wax Al Amine Lo li mu wax amul. Réew moom du baax. Al Amine Lo wax ba pare. Léegi nag ñu ne la réew moom kañ fay def meilleur chroniqueur. Dañ leen.
Yàlla baax na, nanu muñ rek.
Muñ.
Lu metti yàggul.
Ah, yéen a ngi xame, yéen a ngi kafe lu dangereux ci réew mi.
Doy na waar de.
Xam nga ne ñoom ñoo ngi seen mission.
Ah, ñoo ngi doxal de, ñu ngi doxal ñoom. Ñu ngi doxal de.
Yow, on te parle de finance ci la finance, on te parle de budget, koppar, on te parle de rapport Cour des comptes ci la. Ñu ne la le meilleur chroniqueur wala ka cee wax moo ci andi woon Odix. Lu tax mu andi ko fi? Parce que forme la am. Ñu ne kan mooy, ñu ne la kan mooy toj kan, maanaam kan moo naan Al Amine Lo li mu wax amul, Cheikh Diba li mu wax amul. Cheikh Diba, on te parle de Cheikh Diba. Ñu ne la ki nga xam ne moo doon wax sabar bi suba saisie 200 la, cool bi dañ koy tegee nii.
Non, réew mi doo comprendre quoi.
Ñu ne la kan mooy contredire Cheikh Diba? Ñu ne la ki nga xam ne moom lañ doon jox tusi dërëm yaay bi wala jox ko xartum bi, moo koy ñëw tax tey baas bi wala noket bi. Kii yow, sa compétence lan la? Sa compétence lan la? Tusi, pédale wala machine courant, wëñ, pousse ak wëñ ak bouton ak brodé. Yow lii mooy sa compétence. Cheikh Diba luy compétence am? Finance, koppar, xaalis ak nangam nangam. Léegi Diba durant bi mu jàng yëpp, li jaay sa jëm ci am yëpp, yow yaay xëy suba bàyyi sa xartum, bàyyi machine pédale ba, bàyyi brodé ba,
nekk ci leneen.
Nga ñëw ne.
Doy na waar. Daouda.
Waaw, dañu dem.
Daouda, dama lay clamé Ahmed.